إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
براس من بارزني براس من يبارس المنتقما بارز من براس من بارزني براس من براس من بارزني براس من يبارز المنتقما بارز من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن صرفت بالله سلبا لي جاد بتوحيد ربي الأحد مسجاد لي بقل هو الله الأحد برأني باخي من الأمراض.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki Sénégal, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey nag ñoo ngi ñëw fii ci Malpensa di le 24 juillet 2006, ñuy assister premier vol bi fi jógee ci volu màggal bi. Ñu ñëw comme ni ñu koy defee chaque année rek di saafonteeg mbokk taalibe yi, ndax ñëpp xam nañ fan yi ay jafe-jafe yu bëri am na ci. Li waral tey nag émission bi ñuy def, dañ ci bëgg a yaatal, laaj mbokk Sénégal yi seeni xalaat, ndax gis nañ ni am na ni jafe-jafe pour buñ fi jógee di màggali. Saa su ne nag problème yi day gën a yokk. Ren nag dañ bëgg yaatal ko, def micro trottoir, kenn ku ne wax lan mooy problème am ak yenn solution li ñu mën a indi, ndax gis nañ ni fan yi compagnie bii ñuy jël, dañuy bañ a wax seen tur, mais ay gàllankoor yu bëri teg nañ ko nag ci mbokki taalibe yi. Te waxtu ne jamono du ne billet yi lu mu cher cher cher, nit ñi dañ koy bëgg di dem. Kon jot na suñuy njiitu réew dégg suñu kàddu, xam tamit liñ soxla, ndax boo xoolee fii li nekk ci mbooloo, te chaque jour vol dafiy jóge di dem, te mbooloo mépp li leen ñor rek mooy li xew, mooy dem màggali, dem gàmmu ji. Kon ñoo ngi sàkku suñu kàddu fi mu mën a yegg mu yegg fa, pour ñoo xamante ni si danoo bëgg saa su ne suñ mbir suñ borom yombal mbir yi rek ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi taseeg benn soppay Maam Jaara, moom nag gis nañ ko laxasaay bi moom. Ñoo ngi leen di ñaanal yoonu jàmm. Waaw, ñoo ngi leen di tàllal micro bi, ndax gis nañ ni ren taxawaay bi mbokk taalibe taxaw bu sëñ Touba wootee, ñëpp bëgg a dem ci ay jafe-jafe yu metti nag.
Mbàkke Balla moo ñu may liberté, parce que lu ñu am fii yëpp moom moo ñu ko liggéeyal. Kon dañ koy sant rek di wax ni jërëjëf borom Touba rek.
Mais yooyu bëgg nañ xam ba amoo ay jafe-jafe, bokkoo ci ñi nga xam si changé nañ seen i billet ci volu nawet bi?
Non, non, non.
Ñu ci bëri dañoo am ay problème. Léegi nag loolu nag dañ ko bëgg a yaatal ba suñu autorité jot ni jàppale ñu ci. Dañoo bëgg bu déwénee ñu am suñu compagnie bopp.
Ay, Yàlla baax na, nañ ko diis borom màggal gi rek.
Amiin, amiin, amiin.
Kooku moom moo mën a faj aajo yëpp.
Amiin, amiin.
Barke, jërëjëf.
Jërëjëf. Bi mu sànni ci yoon ay kàddu ren it Yàlla defaat tawféex ñu àndaat. Cheikh Omar, ñoo ngi lay jox micro bi nga sànni ci ay kàddu, comme que saa su ne ñooy bokk di def vol bi. Ren nag gis nañ compagnie bi am na ay jafe-jafe, yow sax ci man nga jaar. Donc kon tey damay waxaale ak sama mbokk jaaykati billet yëpp, ndax ay coono yu métti nag lañ ciy jànkonteel. Nga jaay nit billet mu dem bay dem ñu changé ko, léeg-léeg nga ñëw ba fii ñu ne la sa billet bi amul bagage. Te ñun ñi nga xam si ci ñun ngeen di jaar, liggéey boobu dañ koy def ba mu mat sëkk. Léeg-léeg nag ñii bu ñëwee fii ñu génne seen responsabilité, dañ naan dem leen ci ki leen jaay billet. Am na benn baat boo xam si moo tax toujours man may xeex, ndax léeg-léeg nit day am jafe-jafe, li muy njëkk a wax rek lii leen di wax ci affaire sénégalais: dama daan jënd ci tubaab du ma am problème, waaye soo jëndee ci sénégalais rek am problème. Yow ngay sénégalais di liggéey, di def sa kéem kàttan, sa mbokk bi la war a jàppale di mer. Loolu lépp nag ren dañoo bëgg tàllal suñuy micro, kenn ku ne wax jafe-jafe yi ak bëgg-bëgg yi nga xamante ni si daaw waxoon naa ko fii doon ko sàkku, ki ñu ci doon jàppale muy sëñ Abdoulaye Ndiaye. Ren moom lañ def ministre, moom lañ jox ministre yi wàllu transport aérien et terrestre. Kon looloo gën a sàkk, waaw, looloo tax na ñu gën a sàkku ne def micro trottoir bi. Kon sëñ Cheikh, bisimilah.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim, onze billah, bisimilah, inna wala Yàlla, jërëjëf borom Touba. Waaw, bis bi ni sante gars yi rek, comme Assane ni mu ko waxee rek, léegi moom dañuy gën a farlu si loolu rek, ndax chaque année moom ngay jënd bee moom di daal di am di jàkkaarloog ay jafe-jafe moom, loolu mën naa ñàkk.
Ndax tey jii moom suñ xoolee ni Neos ñëpp sooy bëgg a xool ñëpp moom la ñuy bëgg a jël, waaye ñoom wàllum béy daal chaque année moom dañuy am ay jafe-jafe. Ña ngi nag tàllal suñuy loxo di ñaan Yàlla loolu lépp nag moom ñu daal koy saafaraal rek ba su ëllëgee moom suñu amee suñu jot suñuy bee rek Yàlla bu nu am benn jafe-jafe. Waaw, ñoo ngi ziar ñëpp nag di tuub si kàddu yu baax.
Jërëjëf Cheikh Omar, man moom xam naa du ma baax ndax képp kuy àndal Sëñ Touba sa yaakaar rek warta tas. Saa su ne damay ñaan, dama koy wax bisu ne Yàlla nañ dem ba yor suñ compagnie bopp. Kon ñu jàll rek jàll ci yeneen mbokk taalibe yi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Na ngeen def ak coone?
Ñu ngi sant bu baax.
Ñoo ngi leen di masaw coone.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla suñu borom teg ci yoon
Yow dafa mel ni dama laa xàmmee.
Waaw, man de Assane Ndiaye bi jaay bi.
Xàmmee nga Cheikh Diop.
Cheikh Diop, waaw.
Jaay nga ma billet ba tàyyi de.
Waaw, gisoo de.
Ci billet ba ma tardé wal ba.
Waaw.
2 année ci ginnaaw. Yaa ngi koy fàttali.
Bu baax sax, Cheikh Diop.
Dama lay woo naa la di la dugalal xaalis, ma woo la ñetti yoon di la ko tegale.
Wax nga dëgg.
Fàttali nga ko.
Wax bu baax sax, Cheikh Diop bu kii bu Milan.
Bu Milan.
Cheikh Diop Milan laa.
Bu Milan ñu ngi doon waxante ci
Non de, gis nga de, moo tax kon sëñ Cheikh, yow comme que yow yàgg ngaa gis problème bi yi.
Waaw.
Te Yàlla def mu jaar ci nga daan jaar ci man.
Waaw.
Mais da ngay gis jafe-jafe yi fi am.
Waaw.
Ren nag looloo tax ñu sàkku bëgg mbokk taalibe yi kenn ku ne xaw wax yan jafe-jafe nga ci am. Te tamit dañuy lancer message pour sunu waa réew jàppale ñu. Kon nag képp ku ne jafe-jafe boo am ci wàllu billet rek. Ndax booy xool mbooloo mii.
Waaw.
Ñi leen di yóbbu compagnie européen la, Neos.
Waaw, Neos.
Joxuñu ñu cër nag. Ndax ñoom nee nan kenn du liggéey du perte. Ñoom xooluñu. Xamuñu lan mooy darajay jox nit nga jox ko wàccuwaayam. Démb ñëw nañ fii ba tëj kenn, benn xale ñëw. Benn soxna ñëw ak ñetti doomam. Ñu ne ko tëj nañ, bu doon Sénégal danañ ubbi defal ko yërmande ndax màggal ko tax a jóg.
Waaw.
Kon looloo tax nag ñu bëgg képp koo xamante ne mun nga ci wax. Soññu ñu pour ñu mun ko yaatal ba suñuy autorité mun ñu jàppale.
Waaw, xam naa ni problème mu bagage itam am na, ndax léeg-léeg di nga yor ay balaas ca kër ga. Nga peese normal, nga ñëw ba fii mu ëpp 1 kilo. Nga te fekk emballé nga ko ba pare. Ñu la koy tiireloo di ko génni. Loolu war nañ cee mën a def benn yërmande, ay 1 kilo wala sax du ko mat wala 2 kilo, loolu mën nañ koo tollare bàyyi ko mu jàll. Loolu jafe-jafe la. Xëy na problème mu billet itam léeg-léeg mu am tardement yoo xamante ni si nii ci booy retour wala booy dem, te yooyu du mujj fenn. Daanaka foo mën a jaar itam duñ la delloo liñ la tardeel, te amaana sax mën nga cee ñàkk liggéey wala nga am ci benn lettre de avertissement. Yooyu bokk na ci jafe-jafe yi. Waaw, loolu daal à part ça, bu dul loolu moom leneen wax dëgg Yàlla, loolu daal lañ ci gis loo xam ni luñ mën a waxagun la.
Jërëjëf, danañ ci bàyyi xel bu baax ndax ñu sunu édition ren bi moom dañ bëgg jafe-jafe yi ñu am fii rek suñuy autorité yëg ko, ndax ñoom nee na ñun lañ fi nekkal, te tamit lu ci bëri daf leen di ump, te jot na nag Sénégal war a mën a am, ndax booy xool Sénégal yi da nga ñooy tukki, ñun ñuy jaay bee ñoo ko xam. Man dinaa toog atum lëmb, bu dee yeneen étranger ñi may ci jaay bee du bëri. Sénégal yi nag da ngay gis koo xam si dana dem ñetti yoon ba ñeenti yoon ci at mi. Loolu nag ndimbali suñu borom la ak mag ñu baax ña fa nekk. Kon ñoo ngi leen di ziar, ñaan suñu borom teg leen ci yoonu jàmm rek. Ñoo ngi taseeg fii nag suñu kilifa, mu doon bégte ci ñun lool, muy suñu kilifa di suñu goro di suñu sëriñ, mun na doon sax kilifa jotaay bi, Mbandiaye Diop, bokk ci Cheikh Omar Diop. Ñoo ngi ko gis, ñoo ngi koy tàllal micro bi mu sànni ci ay kàddu. Su ma juumul daaw Yàlla defoon na tawféex ba soxnaam sax ka sànni woon na ci ay kàddu. Ren ñu taseeg moom tamit, kon tawféex la ci ñun. Sëñ Mandiaye, ñoo ngi dañuy sàkk waala tamit jafe-jafe yi Sénégalais di am ci wàllu tukki beeg billet yi, dañ bëgg a yaatal ren suñuy message, suñu kàddu ba ñëpp jot ko pour suñuy autorité mun noo jàppale, ndax ñun ñi di jaay billet danoo xaw a sonn, ndax problème bu am rek compagnie bi lay doon, mais dañu koy teg ñun ñi nga xam si dañuy jéem ngir satisfaire Sénégalais yi. Mais Sénégalais bi léegi bu kontaanee yaa fi gën, bu amee benn problème rek yow mooy loolu. Kon ñoo ngi lay jox kàddu gi, ñaan nga sànni ci ay kàddu.
Jërëjëf Baye Assane, ñoo ngi lay nuyu du lu bari lool, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Varese gépp nag. Waaw, di ñaan sëñ Tuubaa it màggal gi ñu jëm Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci jàmm ci barke Seex Mamadu Muntaxa. Mbégte nag mënut a paase mbégte, waaye ku la xam-xam ne yow liggéey sëñ Tuubaa bii ci bii yi ngay yëngu, ñun de yeex na ñoo xamante ak yow, waaye diir ba ñu xamante ak yow xam nañ ne liggéey bi rek moo la ñor, liggéey sëñ Tuubaa rek moo la ñor ci bee yi. Jafe-jafe nag mënut a ñàkk, waaye nag ñi ngi ñaan sëñ Tuubaa borom màggal gi sa borom saafara ko. Ñi ngi ji tàllal loxo tamit ñi nga xam bi ne ñooy autorité yi, Ñu doxaat ci jéego bu am solo ba gën a yombal seen liggéey. Waaw, ñoo ngi fas yéene it màggali màggalu sëñ Bamba gi, di ñaan ci barke sëñ Omar mi nga tudd, ñu tase ceeg lu kawe suñ njort ca tam këppoog tam dëppoog ngërëmul sëñ Touba. Na la seede na daal bis bi moom mbégte lu rëy rëy la. Defoon nañ ko daaw fekke déwén, kon bu ñu Yàlla boolewaat ñu tasewaat fii, wax dëgg Yàlla mbégte lu rëy rëy la. Yàlla nañu sëñ Touba boole dimbale ñu fekkewaat ko ay at yu bari tam ànd ak wér ak jàmm, te liggéey bi ngay liggéey yal na Yàlla def ci barke ba lépp loo ci bëgg a def ci liggéey sëñ Touba nga am ci ndam ba am ci lu kawe sa njort ci barke sëñ Touba. Mbégte daal am na bu wér.
Tase feeg suñ jëwriñ, Yàlla def mu jaar ci ñun sax, bokk te ci ñun la jaar, ñoo ko sàkkul bee pour mu dem Sénégal. Moom nag mun na waxal mbooloo mi, mbooloo kuréelu xaside yi yëpp, ndax Baye Sam Diop jiitu na, sëñ Ama Ndiaye jiitu na, Ibrahima Cissé jiitu na. Kon moom mun na wax ci kàddu kuréel gi. Sëñ Maguette, bisimilah.
Ndiaye, bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jibi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar sëñ Assane Ndiaye, Baye Fall Thiam, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaw, fii nii de ñoo ngi ci waajtaay bi de, incha Allah. Waaw, xam naa ku mel ne Baye Sam nag bu fi taxawoon moom wala Ameth Ndiaye, danañ gën a mën a wax ju leer ju fasu daal. Waaw, xam naa comme ni mu ko waxee rek, Ndiaye mi moom daanaka li ci ëpp ci waa ahlu kuréel moom moo leen di jaay billet, moo ñuy fàggul billet bi tamit, wax dëgg Yàlla, te def ci xéewal lool nag, macha Allah, wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal Yàlla liggéey bi barkeel ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi ba mu am ci lu kawe njort daal. Waaw, ñoo ngi ci waajtaay nag, xam naa ne fas yéene dem Tuubaa ak jàmm incha Allah, fas yéene dalal gan ñi. Waaw, tey ñaan suñu borom defal nu ci tawfeex ju kawe njort rek, ñii ñëw suñu borom defal leen jàmm, yoonu jàmm ak xéewal, ñu nit ñu mën leen a teeru ci jàmm ak sutura. Yàlla jàppandal benn yi yëpp ba lépp aw yoon daal ni ñu ko bëggee. Loolu daal moo doon kii bi, xam naa di ñaanal mbokki taalibe yi ñu àndal yëpp tamit, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi. Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Ñoo ngi.
Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag dañoo am tawféex fekk fi sunu kilifa muy sëñ Xaadim Bousso. Ñoo ngi ñaan sunu borom moom it yàggal ko fi, gis nañ taxawaayam, ndax mi ngi ñuy jàppale ci xam-xam, mi ngi ñuy jàppale ci diine. Te tey it bokk ko tamit di liggéey, bokk ko ñun di liggéey. Tey jii bu toogoon ñu jox ko wàccuwaayam, waaye moom xoolul dara lu dul liggéey jaamu Yàlla li sëñ Touba wax. Ñu tase ak moom fii nag, moom it muy doon koo xamante ni si liggéey bii ñuy def bokk te ñi nga xamante ni si ñoo ko taxawal, ñu ci am ay jafe-jafe tamit mu di ko xam. Kon moom it dañ koy ñaan mu sànn ci ay kàddu, digal ñu ci te ñaanal ñu. Comme li ñuy sàkk mooy fexe ba am suñu yëfi bopp, ndax gàllankoor yi ni am yëpp rek ñàkk am suñu yëfi bopp la, te mën nañ ko, ndax boo ñi taxawal ñi ay nit lan xam ne gis ni Sénégalais ay jàmbaar lan, kenn ci ñun yëngatul ay fi mu ne nii ay étranger ñoo taxawal vol bi fii. Yërmaane nag amu ci, ndax bu fekkoon ñun ñoo ko taxawal, xam nañ lan mooy bisu bi sëñ Touba, xam nañ lan mooy màggal, xam lan mooy gàmmu. Kon danañ ci mën a def yërmaande, danañ ci liggéey jaamu ci Yàlla. Kon sëñ bi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, jiital siyaare beeg nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko sunu kanam lool, ba li muy yéene liggéey ci diine islam su ma defal ko ci la kaw jotam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye kay Sëriñ Asan, ñoo ngi lay nuyu bu baax yow itam, di la siyaar bu baax a baax, leen ndokkeel itam ci weeru tedd wi ñu nekk, di ndokkeel mboolem jullit yëpp rek. Xanaa di sant Yàlla bi ñu suñu borom baaxee nu bokk ci ñi nga xam tey jii ñi ngi bëgg a woote uy ji woote sëriñ bi. Incha Allah di ñaan mboolem koo xam ne am nga yéene màggale rek, suñu borom defal la tawfeex ba nga dem màggale ci jàmm, ci ñëwaat ci jàmm ci barkeb sëriñ bi. Di ñaan mboolem lu ci sëriñ bi digale ci aw yiw rek, Yàlla na daje ak moom. Ko defee mboolem kuy dem tamit, maa ngi leen dénk sama bopp ñu tàmbalee fi yéene ji. Incha Allah màggal ku koy def, boo tàmbalee benn jéego rek boo xam ne jëm nga ci màggal, da ngaa war a fas yéene di yéene. Incha Allah yéene sant la sun Sëriñ Tuubaa boromam. Kon ñoo ngi koy dénk suñu bopp, di ko dénk mboolem jullit yi, di sant ñëpp. Xam naa daa man dafa xaw a xat, waaye Sëriñ Asan, xam naa ñu ngi lay sant bu baax a baax daal, di sant mboolem jullit yi, di sant mboolem waa Touba monde bu baax. Na leen di bàyyi xel bu baax a baax yéen itam nag, ñoom dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax, tubaarkalla, seen liggéey am na solo lool. Ñoo ngi ñaan lépp li ñuy def Yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ bi. Ñoo ngi sant ñëpp cee gërëm ñëpp. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Modou Niang xasida, yaakaar naa daaw bokkoon te ñi nga xam si ni ñoo amaloon jotaay bi. Daaw fan yee tamit am nañ plateau buñ bokk, mooy bi sëñ soxna Umu bi sëñ Fàllu tase na fa démb sax, mooy moo ñu ñaanal. Ñuy ñaan nga ubbi ab béyit Ba pare sànni ci kàddu rek ci liggéey sëñ Touba bi ak voyage bi. Bisimilah.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا سيدا في محالي قل شرواء، ويا محبا فؤادي دار مسواه، إني أتيت لوجه الله زائركم، أبقي به نيلا ما أرجو وأقواه. الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه زمنا، نحمده حمدا يكافئ النقم، صاحبه شكر يدافئ النقم، نشكره على الذي منعنا ولم يزل في كل حال معنا. عسكى سلاميه على من ليس لي وستة شاء حما ينجلي ليس البقاء نعمة الوسود خيز الهداد نعمة الودود لباب صفوة الورى محمد وآله مع سياب سجدي هب لي يا وهاب يا كريم بجاهه كرامة تدوم من كوننا لك وكونك لنا في كل ما قفي أو ما لنا عن الفي الذي يفوخ بيننا وبينك الدار وعزبك فيدنا. نحن الذين لا نزال أبدا منجذبين لاتباع أمدا عدم سلاميك عليه يا جليل ولا لوسعبي وكلنا وكيل. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba, noo ngi siyaar ñëpp rek, di ñaan Yàlla yóbbu ci jàmm ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Jox Alaaji Mar Diagne, taalibe Cheikh Issa Diène, mu barkeelu ci yëkkati ñetti baytu xaside rek. Bisimilah Alaaji, bisimilah.
براس من بارزني براس من يبارس المنتقما بارز من براس من بارزني براس من براس من بارزني براس من يبارز المنتقما بارز من إذا طلبت من إله جلبا وإن صرفت بالله سلبا لي جاد بتوحيد ربي الأحد مسجاد لي بقل هو الله الأحد. برأني باخي من الأمراض وكب من أنكر باحترادي له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالحياة. أشكر شكرا الذين شاربوا من حسبي ولجنان هربوا خذت حياة لا ترى لخيري.
بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وسل لي يكون سنهيادي. أحياني الباهي بلا خماتة ولا تناسه ولا سماتة. آتاني الباهي الكتاب لا سما ولا ألاهي كل من تحشما. أني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نفاخني بالمصطفى مصطفى عليه تسليما نفا في دخا خلامي إلى سكور من سقر للخلق بقاء ساما. رابي مالكي خليلي والخبيب وخد ما عن يده طبيب برأني من كل خيب ومرض وخاد لي صحة في كل خراب.
Ñu ñëwaat rek taseeg fee su ñaari jëriñ ñoo xam dañ leen a xàmmee loolu ci liggéey Sëñ Touba. Kii moom Papa Dem la, ñëpp xam ne nañ Pastefam ci liggéey Sëñ Touba ak ci waañ bi. Babacar tamit kenn du ko présenté. Ñu jox leen ñu sànn ci ay kàddu. Buñ paree sëñ Babacar nga yëkkati quelques bayit rek ci maraaxib. Bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe, ñoo ngi leen di ziar. Waaw, xanaa di am kii ni mbégte rek di waajal màggal bi. Xanaa ñu fas yéene daanaka ubbee ñaari bayit ci Jaalibatu rek. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu hadimu man sumaatuhu Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu hadimu man sumaatuhu Muhammadu. Bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa rahimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi maa safi almu'jim alxitaabi. Wala xanaa ñu ko doon ubbee.
Kon jërëjëf sëñ Pape Demba, ñu jox la. Yéen a ngi dem bis bu tedd. Ñaan ci barke Seydina Mohamed, barke Cheikhul Khadim, ngeen dem ci jàmm, fekk fa jàmm. Ñun ñu ko fas yéene dundal fii tamit, suñ borom may ñu fekk ko tatal ko ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi lay ñaan nga sànni ci ay kàddu rek ci wàccaay bi.
Jërëjëf Baye Assane, ñun lay ziar bu baax, di ziar suñu jëwriñ caméraman bi ak sëñ Babacar mi fi jaar léegi, di sant bu baax si dajewaat gi ñu daje fii, di santaat Yàlla suñ borom bu baax mi ñu boole sëñ bi, di sant sëñ bi bu baax moom mi ñu boole si boppam, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekk, tey ñaanal Seex Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, tey ñaan Yàlla si barkeb Serigne Touba lu ko nar a dal Yàlla na ñu dal. Ñu ngi sant nag, xëy na lii gëj nañ koo am, mooy tombeek am possibilité dem màggal si màggal gi, waaye ren bi bokk nañ si ñi am possibilité di dem, di si santaat bu baax, di leen si fasaaleel. Yow suñu jëwriñ nga, suñu waay nga, ñu yàgg lool bokk daayira, ñu gis yitte ji nga si def ak pas-pas gi lépp, di la ñaanal gudd fan ak yokkute, di leen ñaanal yéen ñi fi des encore ngeen màggal ko si jàmm te ngeen tase ngërëmul sëñ bi. Ñu ngi fas yéene dem nag jël vol 20 heures bi, te màggal gi rek ñu yëkkati, du ñu leen fàtte buñ demee, te yéen bu leen ñu fàtte bu ngeen fi desee. Ñu ngi tuub bu baax nag si kàddu yi, waxu mbooloo moo ñu xaw a kii tuuti, waaye ñu ngi sant bu baax a baax. Loo mënti dégg daal, ñu ngi sant bu baax a baax.
Nag ba mbokk taalibe yëpp, man miy jaay bi sax, ñëpp dañ may woo ni ma dugal ma ci vol bi ji bii dem. Loolu nga xam si kon yow yaakaar naa man nga defal promotion. Mu ànd ak suñ jëriñ Papa Demba, ñëpp xam ko ci waañ bi, ci liggéey Sëñ Tuubaa, ci Pastefam. Doy na rek seede, yaakaar naa dimanche bi passé ñoo bokk defandoo daayira. Ñoo ngi koy jox mu sànni ci kàddu, bu paree jox sëñ bi mu nuyoo. Day nuyoo nag peese, waaye njàng mi moom ba Sénégal, te yaakaar naa bu nekk Sénégal te am na beneen kuréel bu fay bu ñuy teeru. Kon nin koy defee at mu ne, ñoo ngi ñaan ren mu gën a kawe suñ jort ci barke Cheikh Khadim. Sëñ Pape Demba, bisimilah.
Jërëjëf Baye Assane, ñu ngi tuubaat bu baax, am ay kàddu yu ñu bëgg a sànni si sëñ ji bi. Dafay di suñu jëwriñ, 2016 la ma Yàlla booleeg moom si daayira bi, muy def lu bëree bëri si man, te ni mu may def man ak Yàlla rek a ko xam. Lu bëri nag dama koy publier sama statut ak yooyu, nit ñi nag dañu yaakaar ne vidéo yi dama koy jëlee fenn rek, waaye mu ngi nii, sama waay la, sama sëriñ la, sama jëwriñ la, sama sang la. Ji nga daayira bi nga pa wax ni daayira bi weesu, yére yam yoroon di jàng, ku ko bëgg a gisaat barkeelu yi man la ko jox, man maa koy barkeeloo. Maa ngi koy ñaanal nag ci barke borom daaru, Yàlla na yokk ba yëg ko. La Sëriñ Touba di séddale Yàlla na si ëppale. Ñu ngi koy ñaan ci barkeb Sëriñ Touba. Ku ko bëgg a gis Sénégal, période màggal nga koy kar, liggéeyu sëñ bi yemalewu koog dara. Baatu seede yooyu laa si bëggoon a sànni. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf Baye Assane.
Bisimilah sëñ bi.
Bismillah, barki borom Tuba. Man maa ngi soññ sama bopp di soññee ci lu jëm ci màggal gi, duma ci tàyyi. Man maa ngi soññ sama bopp di soññee ci lu jëm ci màggal gi, duma ci tàyyi. Danoo jaayante sëriñ bi te wax ko, te li koy dëggal ci bisam bi mooy ñu jëf ko. Ku ne xam nga li la war ci màggal gi, ku ne xam nga li la war ci màggal. Foo mën a màggalee nang ko teewal, ñu màggal ko ci nim ko diglee te bañ koo rax. Kii jagal suñu bis yee ab bisam matuta wax. Borom Tuuba deefu la way ba way la way woo yelloo, du teema way la Mbàkke yaa ma wayloo. Borom Tuuba deefu la way ba way la way woo yelloo, du teema way la Mbàkke yaa ma wayloo. Borom Tuuba deefu la roy, ndax roy la mooy roy Yàlla, kuy roy ka bind loo defeti aw jay la. Borom Tuuba deefu la xool di gis keneen yaa taaru, bégal nga Rabbana bégal Muxtaaru. Cheikhul Xadim sab soppe man nee naa la, amoo moroom, amoo moroom woo naa la. Xaadim Rasool Ahmadu man jox naa la, saa xol gi ak saa ruu gi man lew naa la. Sëriñ bi man dootuma weet man yëg naa la, yaay sama soppe fim na man gis naa la. Yaa ma jaral ndey ki baay wax naa la, def naa la ndey te def la baay ber naa la. Def ma sa doom te di ma uuf ngir Yàlla, nampal ma kon ci sa leeru sittu balla. Ku dul sëriñ bu mag bi man wan naa la, gannaaw di daw sëriñ bi wutsi naa la. Xam nga ni yow saa waaji man gëm naa la, am naa si yow cofeel gu rëy mos naa la. Bëgg sëriñ bu mag bi man xadde xaala, bayni wa bayna kulli man xat naa la. Leerub cofeelam moo ma may ay xaala, tuddub turam moo ñuy fegal aw jaala. Yow weesu ngay xutboo ki ay ab daala, lépp lu baax tey ak ëllëg yow daala. Yow weesu ngay xutboo ki ay ab daala, lépp lu baax tey ak ëllëg yow daala. Xadaratul ilaahi yow yaay njiit la, foo ne jalañ kenn dootul wax ngir weg la. Bu ëllëgee, bu ëllëgee bañ na murit kiiraay la, daan xam ne Cheikhunal Xadim xat jàlla. Bu ëllëgee bañ na murit kiiraay la, daan xam ne Cheikhunal Xadim xat jàlla. Moo tax ku lay sóoru xamul buur Yàlla, ne ku la xam fab ab nosom jébbal la. Kenn xamul mbiram xanaa buur Yàlla, kenn man la wax ci moom lu dul kéemaan la. Sëriñ bi daal ku Yàlla buur bi ber la, ne ku ko ber Yàlla borom bi cër la. Sëriñ bi daal xam naa ni moom ku baax la, te sell mbir baaxam yi xar baax la. Sëriñ bu mag bi góor gu am aw fit la, te bari jom ku mën a muñ aw tiis la. Tabam gi dee su ko misaal la xaw la, buy joxe day sotti ba mel ni taw la. Yaakaar tas mukk ci moom ab géej la, ku ñëw mu fóote loo ko laaj mu jox la. Kersa waral du sigi moom ba xool la, jàkk dafay lamsal ku neexaab gis la. Faw xana ay géej ak nawet buy jox la, buy joxe day sotti ba mel ni taw la. Kersa waral du sigi moom ba xool la, jàkk dafay lamsal ku neexaab gis la. Ana lu xewati jarta laaj, ana lu xewati jarta laaj. Jant bu génnee indi naaj, safar gi ñëw na nañ ko bokk waaj ngir màggali 18 safar gi. Santale Ahmadu suñu boroom, moom mi ko def mu ñàkk moroom, la dale ganaar ba sa gëléem, loo man defal si 18 safar gi. Sëñ Bamba ne koo xam ne saa mbég sa mbéga, foo mënte ne si àddina, bu bis bi dikkatee santale ma Yàlla mi ma jagle 18 safar gi. Murit yaa ngi aéroport di dajaloo, fa seene jël ay avion di jàng xasida yi tey si këroo ngir màggali 18 safar gi.
Murid yaa ngi aéroport di dajaloo, fas yéene jël ay avion, di jàng xasida yi tey sikkaroo ngir màggali 18 safar gi. Vol yaa ngi déparé fu ne, Europe, Afrique, États-Unis. Murid yaa ngi jógee fu ne ngir màggali 18 safar gi. Vol yaa ngi déparé fu ne, Europe, Afrique, États-Unis. Murid yaa ngi jógee fu ne ngir màggali 18 safar gi. Grazie Cheikh Ahmadou Bamba, Bamba merci. Дякую, спасибо. Gracias Cheikh Ahmadou Bamba, Bamba thank you. Addiya borom Daaru Muxti. Waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw, ñam ya da koy aw ci barke màggal. Ñu yóbbu ñam ya ca hôpital ya ak ca prison ya ci barke màggal. Sëñ Bamba aw ñam la digle kuy dem na nga yóbbu aw ñam bernde ci màggal. Bul ne jigéen laa te bul ne ndaw laa, ak sant Yàlla bawul ko am xel. Te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak daw lu bon laa rekk di màggal. Sëñ Bamba ne sant la leen ma Yàlla mi may ma lépp te jox ma bis bii di màggal. Borom Tuuba deefu la way ba way la way woo yelloo, du tee ma way la Mbàkke yaa ma wayloo. Borom Tuuba deefu la way ba way la way woo yelloo, du tee ma way la Mbàkke yaa ma wayloo. Borom Tuuba deefu la roy, ndax roy la mooy roy Yàlla, kuy roy ka bind loo def di aw jay la. Borom Tuuba deefu la jot, ndax Mbàkke nee nga mër, ku sedd ngi ba noppi tàng jër. Borom Tuuba deefu la jot, ndax Mbàkke nee nga mër, ku sedd ngi ba noppi tàng jër. Borom Tuuba deefu la jot, ndax Mbàkke nee nga mër, ku sedd ngi ba noppi tàng jër. Borom Tuuba deefu la xool di gis keneen, Mbàkke yaa taaru. Bégal nga Rabbana, bégal Muxtaaru. Cheikhul Xadim, sab soppe man nee naa la, amoo moroom, amoo moroom, woo naa la. Cheikhul Xadim, sab soppe man nee naa la, amoo moroom, amoo moroom, woo naa la. Xaadim Rasuul Ahmadu man jox naa la, saa xol gi ak saa ruu gi man lew naa la. Sëriñ bi man dootuma weet, man yëg naa la. Yaay sama soppe fi mu ne man gis naa la. Yaa ma gënal ndey ak i baay, wax naa la. Def naa la ndey te def la baay, ber naa la. Def ma sa doom te di ma uuf ngir Yàlla. Nampal ma kon ci sa leeri si tubal la. Ku dul sëriñ bu mag bi man wan naa la. Gannaaw di daw sëriñ bi wuti naa la. Xam nga ne yow saa waa ji man gëm naa la. Am naa ci yow cofeel gu rëy, mos naa la. Xam nga ni yow saa waa ji man gëm naa la. Am naa ci yow cofeel gu rëy, man mos naa la. Xam nga ni yow saa waa ji man gëm naa la. Am naa ci yow cofeel gu rëy, mos naa la. Bëgg sëriñ bu mag bi man xadde xaala. Bayni wa bayna kulli man xet naa la. Leerub cofeelam moo ma may ay xaala. Tuddub turam moo ñuy fegal aw jaala. Yow weesu ngay xutboo kee yab daala. Lépp lu baax tey ak ëllëg yow daala. Xadaratul illaahi yow yaay njiit la. Foo ne jalañ kenn dootul wax ngir weg la. Ngeen continuer fi ma ne man ma continuer jàng. Xadaratul ilaahi yow yaay njiit la. Foo ne jalañ kenn dootul wax ngir weg la. Xadaratul ilaahi yow yaay njiit la. Foo ne jalañ kenn dootul wax ngir weg la. Bu ëllëgee, bu ëllëgee, bu ëllëgee bañ na mu ne keeraay la.
Daan xam ne Cheikhuna al Xadim xaj la bu ëllëgee, bu ëllëgee, bu ëllëgee bañ na murit kiiraay la. Daan xam ne Cheikhuna al Xadim xaj la. Moo tax ku lay soor xamul buur Yàlla, ne ku la xam fab ab nafam jébbal la. Kenn xamul mbiram xanaa buur Yàlla. Kenn mën la wax ci moom lu dul kéemaan la. Sëriñ bi daal ku Yàlla buur bi ber la, ne ku ko ber Yàlla borom bi cër la. Sëriñ bi daal ku Yàlla buur bi ber la, ne ku ko ber Yàlla borom bi cër la. Sëriñ bu mag, góor gu am aw fit la, te bari jom gu mën a muñ aw tiis la. Tabam gi dee su ko misaal laa xaw la, buy joxe day sotti ba mel ni taw la. Yaakaar du tas mukk ci moom, ab géej la. Ku ñëw mu fóot te loo ko laaj mu jox la. Faw xana ay géej ak nawet buy jox la. Day sotti ngir moom du la jox ba ñaax la.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني.